Dafa ne ñun jigéen ñi, bu ñu demee sëyi, wujju kii yi fay nekk, njëkk yi fay nekk, dañoo war di génn tout le temps.
Da ngeen war a dem, da ngeen war a dem.
Waaw, dañoo war a dem. Mais Prospère, am na ci ñoo xam ne même bu ñu génnee dañuy ñëw di yëndu.
Occupé ngeen néeg yi daal.
Dañuy ñëw di yërndu.
Waaw.
Waaw, maanaam jóge ca seeni kër ñëw di fekk ci seen.
Jóge ca seeni sëy.
Mooy sikk gi may Mooy sikk gi may wax.
Waaw.
Mooy sikk gi may wax rek.
Waaw.
Ok, vas-y.
Jóge ca seeni sëy, ñëw di yëndu sëyu magam bu góor.
Tout à fait.
Bëgg koo lijjanti, bëgg koo téye ci seeni loxo. Te loolu mënul nekk.
Njëkk yi ñooy def loolu.
Njëkk yi ñooy def
Di wane ne dañoo bëgg seen frère.
Waaw, di wane ne dañoo bëgg seen frère, te boo ko xoolee ba ca biir sax nag, loolu du bëgg, seytaane la may nuru.
Ay.
Waaw, seytaane la may nuru, ndax mënuma concevoir nit ku am paanam di lijjanti potu jàmbur.
Dëgg la.
Loolu mënul nekk. Am na ci ñoo xam ne tey jii, am na ci goro yoo xam ne tey jii dañuy dem di liggéey seeni goro, comme seeni doom bu góor ak jabaram. Dem di leen di liggéey pour mën leen a dëddale, pour mën a jëlaat seen doom, comme ni ñu koy waxee. Mën a jëlaat seen doom uuf koog yooyu. Loolu pour man du dara rek. Di jël pour di defal lu baax seeni doom yu jigéen pour tey jii seen jëkkër yooyu mën leen a téye, loolu mënul nekk. Safia, ku ñu fay sa bor nga mer, dafa fekk la nga lef, la nga leble moo baaxul, loolu la ñuy wax. Mais ñu ci bëri tey jii noonu lañ fi toogee di topp seeni goro, lu ñu def ñu ne safaan bala, du ñu gis lu baax, lu dul lu bon rek la ñuy gis ci ñoom. Bañ nañ ko ba bu ñu jógee seen kër yi sëy si, bu ñu sëy see rek ba toog foofu ñu leen di muur ba ñu toog noonu, nga gis ñu commencé xoola tànk yi, moom de daa def ay ongle, xoola lii, kuy xew du def ongle. Foofu lañ koy commencé màcc teg sama bët man.
Dëgg la.
Yow.
Di xool Ongle ba nga def.
du koy def.
Màcc teg sama bët.
Ah, baax na waaw.
Kuy xew du def pose ongle.
Waaw, baax na waaw.
Fa lañ lay commencé seetlu, ca weyee la ñuy xool, ii kii de daa def pose ongle, yii kii naru fi def dara, yii kii naru fi lii, lan moo leen ci wóor?
Commencé la sikkal.
Foofu lañ koy commencé, foofu lañ koy commencé. Liñ naan boo demee da nga war a jàppee sa goro bu jigéen comme sa yaay, mais na fekk mu jàppee la comme doomam.
Ah, léegi su la jàppul comme doomam, na koy jàppee?
Bu mu yem ci làmmiñ bi Bu mu yem ci làmmiñ bi, wax dafa neex loolu, waaye jëfe ko moo metti.
Waaw, léegi soo ñëwee fekk jàppewu la comme doomam, yow lan mooy sa réaction?
Jàppee ko ni yaay rek yow bul faale loolu.
Déedéet, yéen a ngi may dégg bu baax, ma ne. Père.
Waaw.
Am na yoo xam ne sa yaay ba la sukk jur du la tiim di la ko def. Nañ arrêté loolu.
Waaw, dama ne soo ñëwee moom mu mel neneen, yow nooy def ak moom?
Nañ bàyyi loolu. Lan?
Soo ñëwee sa goro bi melul ni nga bëgg mu mel ni mu mel neneen, doon ku tàng Doon ku tàng.
Mu sonal la lool, sonal la wit rek.
Tàng mën nañ ko concevoir, papa. Tàng, da ngay am yaay bu tàng, da ngay am papa bu tàng.
Dama lay laaj nooy Waaw, nan ngay def ak moom?
Non, da nga koy gérer.
Bu la sonalee la yow.
Nit ñëpp yemuñu, nit ñëpp yemuñu.
Waaw, yow léegi nooy def ak
Maanaam bu la jàppeewul comme doom.
Kii day tàng, kii day sedd. Waxuma waxu tàng, waxu bon laa wax.
Mais wuyu ma.
Tàng ak bon du benn.
Waaw, d'accord, bon.
Foofu laay waxee.
Waaw, léegi damaa bon. Léegi soo ñëwee fekk ma bon.
Non, waxuma yow da nga bon, waxuma yow.
Waaw, léegi soo ñëwee fekk ma bon, nooy nekkee ak man?
Wut ku la baaxal.
Père, waxuma ak yow.
Dama ne nooy nekkee ak man? Non, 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 déedéet. Na leer.
Exemple lay joxe. Boo ñëwee fekk sa goro nekk goro bu bon, jàppeewu la ne doomam.
Da nga ne goro bu bon. Léegi goro bu bon nu muy mel?
Yow naka ngay réagir?
Nan la goro bu bon di mel?
Goro bu bon mooy Nga ñëw tey jii jox ko suukaru koor vingt, avant nga koy jox suukaru koor, day ñëw rek ne la Safia Diatta de moom ndeysaan barki démb 100 000 de la ma jox, di xaar ci yow 200 000, dañ lay cax.
Nan lay mel? Lan moo la xamal ne 200 000 lay xaar?
Non. Ma ne la loolu lay xaar ci yow.
Yow léegi soo amul nga toog.
Loolu lay xaar ci yow. Bu fekkee ne que yow amoo loolu, foo jëm?
Nga toog.
Mën nga toog dëgg dugg sa biir néeg làqatu jooy ko ba sonn. Te doo am foo ko waxee.
Waaw, nga toog rek jàpp sa njàmbur. Nit du joxe lu mu amul.
Te doo am foo ko waxee. Am na mag ñuy def loolu, te loolu mën na ñàkk.
Dama ne amuloo nga toog.
Loolu rafetul.
Papa, nañ ko déglu tuuti.
Am na ñuy def loolu.
Na toog, na toog ci néegam jàpp njàmburam.
Père, yombewul noonu.
Barki Serigne Touba,
Nu mu demee?
Yombewul noonu.
Yombeewul noonu.
Yombewul noonu.
Waaw.
Am na ñoo xam ne xajoowuñu dara.
Dëgg la.
Waaw, baax.
Am na ñoo xam ne dañ leen a yar. Ma ne am na ñoo xam ne, Mouhamed, dañ leen a yar ba duñu siggi.
Wallaay.
Yaa ngi may dégg bu baax.
Yéen rek jooyoo leen.
Wallaay am na goro yuy jooy.
Am na ñoo xam ne dañ leen a yar ba duñu siggi xool nit.
Wallaahi am na ay goro yuy jooy.
Loolu dafay am.
Am na ay goro yuy jooy yu tekkeetul dara ci seen kër doom.
Lu ñuy jooy?
Jotatul kii doon kii doonoo saaf suuf ba mu ñor.
Dañu leen Dañu leen teqaleeg seen ak seen ak sax li bétti wax léegi.
Waaw, doonoo saaf suuf ba mu ñor.
Am na ci am na ci Gis nga ni mu amee ay ni mu amee Sofia ay jigéen, ay maanaam ay goro yoo xam ne dañuy yóbbu seen jabari doom ci sëriñ pour teqale seen diggante, pour amaat pouvoir ci seeni doom.
Ñu yëkkati leen teg leen ci ñoom meer. Duñu wax. La ilaha illallah.
Xam nga dafa am mère yoo xam dañuy dem ci sëriñ ne la liggéeyal ma sama doom ji parce que xamatuma ci moom dara.
Sa doom bu jigéen bi génn sa kër mooy tas après ñëw.
Waaw.
Lakkal la.
Jabaram moo ko moo xam léppam léegi.
Bul sax sonn.
Dama bëgg nga récupérer ma ko, ma téye léppam balaa muy def wax ma lu maanaam ma téyewaat ko daal sama loxo. Noonu la amee ay jigéen yoo xam ni Dañuy dem ci sëriñ ni sëriñ bi liggéeyal ma sama jëkkër ak yaayam, billaahi.
Ah. Wallaahi.
Ñu teqali ko parce que man mënuma am dara ci sama jëkkër te yaayam moo tax.
Barke Wallaahi ñeme na noo rey mère bi sax.
Mais Seyda, même même bu dul aspect liggéey bi sax.
Ñeme nañ koo rey rey mère bi ñeme nañ ko.
Waaw.
Léeg-léeg nga am aussi jabar ju xaw a wengere.
Billaay noonu la amee ci moom.
Waaw.
Léeg-léeg nga am jabar ju wengere. Yow nga dem liggéey ñëw.
Mu def ay affaire.
Mu def ay affaire am ci biir kër gi. Xoñoñal sa yaay ba mu ne ba sa yaay mënatu ci dara.
Dëgg la.
Mais bu wàccee, mu changé maanaam changé doxalin.
Waaw.
Dëgg la.
Naan ko yaay.
Attends, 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 yaa Seyda moo ne woon sànq fii ñi gën a caay-caay ñoo fi gën a mën a sëy.
Déedéet, caay caay boobu de, caay caay ci biir néeg.
Non,
Waxu la caay caay boobu, caay caay ci sëy.
May ma rek, may ma rek, May ma rek, sëy bi yow yaa ko waxoon.
Sëy la la wax.
Déjà yow
Yaa Seyda dama ko ne.
Déedéet, waxu la caay caay boobu de.
Caay caay moom bu fu ba génn caay caay.
Caay caay biir néeg.
Jeex na, yaa Seyda dama ne ko dama Waaw Mohamed, maa ngi ñëw, dama ne ko dama leeral, dama ne yaa Seyda
Caay caay biir néeg. Yaa Seyda kay waxu la loolu.
D'accord,
leeral ma caay-caay bi ngay wax jeeg bi nga xam ne dafay sëy ci biir parce que da nga ne ki la gën a seytaane.
Kay. Caay-caay biir néeg lay wax.
Gën a seytaane, waaw.
D'accord,
Waaw.
Ki la gën a seytaane moo la dàq sëy.
Waaw.
D'accord, waaw.
Père ne waaw. Père daa di duut loxoom ci biir néeg bi.
Dëgg la.
Yow nga ni yow nga ni du foofu rek.
Waaw, ci néeg bi.
Donc su Mohamed waxee lii nii, am na jeeg yoo xam ne moom dañuy utiliser comme ay feem.
Xam nga lu yàq wax. Oui, ma. Léegi nag Sophia, xam nga lan mooy yàq?
C'est-à-dire dañuy jàpp sa yaay, dañuy jàpp sa yaay sonal ko loolu, boo ñëwee ñu mel ni du yow.
Non, yow erreur bi nga def mooy waxuma fem boobu, dama ne léeg-léeg nga am jabar ju wengere.
Waaw.
Di def lu di naqaral boog wala di naqaral sa goro.
Sa ndey, waaw. Yow loolu nga.
Boo ñëwee mu changé.
Soo ñëwee mu changé doxalin, naan ko yaay ak di ko kii ak nga jàpp ne yow mi ngi toppatoo sa yaay.
Waaw, moom laay wax.
Am na yoo xam ne
Loolu nag mère yooyu ñooy weddi jooy.
Loolooy feem.
Yéen seen biti jooyoo leen.
Xam nga lu yàq
Mère yooyu ñu ngi weddi jooy.
Am na ci yoo xam ne naqaral lañ koy tuddee, te loolu naqaral pour man def lu baax la ak defar, ndax da ngay sa nu mu tudd, sa njëkkee dafay jóge këram ñëw sa kër, nga génne benn jees na wala benn cheveux ne ko tey de sa góor moo jaar fii, maa ngi koy sant di ko gërëm.
Xam nga lu yàq wax.
Mu jékki saa génn waaye kii est-ce que nit la? Kii xoola muy jëndal kii, lan moo tax man mii raqam jëndal ma ko? Te or ko xoola kii 100 francs joxu la ko, da nga doon sëy te Yàlla tax di defar.
Dëgg la. Yaa Seyda.
Yooyu yëpp yu baax yooyu yëpp dara nekku ci, mais xam nga lan mooy yàq wax?
Am na ñoo xam ne fumiste
Wax ju leerul nga dagg ko, loolu mooy yàq wax.
Ayca.
Dama ne la jigéen buy sëy dafay bëri technique. Jigéen bu la gën a sëy, maanaam ëpp ak ceytaane la waxuma seytaane de, ëpp ak ceytaane moo la dàq sëy.
Seytaane, eggal
Waaw, loolu mooy la.
Xam nga loolu baatu olof la rek, mooy li papa doon wax keroog, jéeg boo xam bañ cee dellu sax parce que jànq.
Xam nga laaj naa la ko sànq, xam nga laaj naa la ko sànq, bëggoo ma ko tojal, tojalal ma mu leer.
Léegi nag jigéen boo xam ne dafa bëri, xam nga Yàlla dafa ne inna kayda kunna azim, maanaam jigéen ñi seeni pexe dafa rëy. Loolu la Yàlla wax de. Pourtant soo ko déggee da ngay jàpp ne pexe yu bon la, fekk am na ñuy bon, am na ñuy baax. Ceytaane ki boo ko déggee mooy technique bi ma wax rek.
Technique.
Nga xam ne ay bagage la yoo xam ne comme ni ngay jëndee wala ngay jëndee say fer yoo takk, am say cuuraay, am say parfum, am say yoo xam ne say bagage la yoo xam ne da nga koy waajee.
Papa.
Noonu la amee ay mbir yoo xam ne dañ ko jigéen ñi nag foofu la ñu mënantee. Da ngay gis goro boo xam dafay naqari deret torop torop torop, naqari deret. Yow déjà goro bi dafa naqari deret, nga sëy si kër gi, li ngay njëkk a def mooy seet noonam nga dem xaritoo ak moom.
Seet ab noonam ci koñ bi.
Nga dem xaritoo ak moom. Gis nga man sama goro bu ma xamee ne yow da nga ko bañ, ma sëy si ci kër gi, ma xam ne da nga koo bañ, man xolool du ma seet ak yow dara.
Du ma wax ak yow dara.
Sa néeg du ma fa dugg.
Dara.
Su ma ñëwee dinaa la nuyu nag, mais du ma jaxasoo ak yow. Xam nga lu tax? Parce que dañ naan sa sëru noonu. Sa sëru noonu.
Waaw, sa tubayu noonu.
Boo ko séenee, boo ko séenee ci sab xarit, na nga ko daw.
Dëgg la.
Du dëgg?
Dëgg la.
Léegi nag boobu dafa bokk ci bagage yi, muy neel benn. Ñaareel bi mooy day am mère yoo xam dañuy naqari deret. Mais boo sëy see jàpp, bul jàpp ne sax sa yaay nga fekk si, jàpp ne sa maam nga fekk si.
Jeex na, waaw.
Jàpp ne sa maam. Parce que nag mère bu lu mën a def sa yaay def na la ko. Mais yow déjà yow sëy see ko, dem nga laajte ay renseignement ndax golo yaa nga fa. Golo yi lu gën a ñaaw loolu. Du ñu wax sax ndax goro yaa nga fa, dañ naan ndax golo yi, golo yaa nga fa.
Golo. Golo yi.
Suñ la nee golo yaa nga fa, nga ne ko appartement soo ko mënul bàyyil. Suñ la nee golo yi dee nañu, mooy goro yi, ñu baal ma ci wax ji, damay jàngale rek. Nga doog a mën a ñëw sëy si. Am na ci xale yoo xam ne billaahi balaa ñuy ñëw dinañ indi ay cimmikaay yoo xam ne ci kër gi bu ñu ñëwee dañ ko def ci butéel yi, def ci lekk gi, def ci naan gi. Xam nga pour lan la?
Ñooy togg.
Pour ñëpp waaf, ñoom ñu taxaw.
Ñooy togg. Ñoom ñu taxaw.
Est-ce que kooku sëy moo ko tax a jóg?
Tax koo jóg.
Mais sëy dafa am ay coono yu ci nekk. Sëy dafa am ay coono, sacrifice bi ngeen doon wax mënta ñàkk ci sëy.
Mënul ñàkk.
Ñun ñii kenn ku ci nekk teraanga ji nga nekkee, sa ndey ko liggéey ci sa kër baay.
Mu miti lool.
Suñu ndey sonn nañ, dugg nañ, boot nañ Wuy ma, boot nañ seen doom dugg ci ay pax.
Mu miti lool.
Nga ni ko?
Xëy nañu fajar.
Barka borom Tuubaa.
Joxe nañu dépense.
Waaw.
Topp suñu papa yi.
Waaw.
Yaa ngi dégg ba suñu papa yi seen xol yi sedd ci ñoom.
Waaw, léegi échanger ak Sophie parce que mi ngi bëgg a wax ak yow.
ñu gërëm leen. Ñu am lu baax loolu yu baax yooyu bu ko dàq ci sëy.
Dégg ko, dégg ko yaa Seyda.
Waaw.
Xam nga man fan laa doon ñëw ak yow.
Waaw.
Sacrifice dafa am, yaay booy, suicide am.
Waaw.
Sacrifice am na foo xam ne bu fa yemee rek xaru la.
Suicide mu ne xaru.
Xaru nag. Ñaar am moo am nga dee léegi nit ñi gis.
Nooy tuddee xaru? Noo koy tuddee?
Waaw, maa ngi ñëw.
D'accord.
Dafa am xaru bi nga xam ne mooy bi ñu gis da ngay xaru dee léegi, am lu ñuy woowee mourir à petit feu.
D'accord.
Mooy dal yenn jigéen ñi. Tout à l'heure dafa am lu am importance loo xam ne dégg naa ko.
Waaw.
Mooy ñu ni jigéen buy taafantaloo jàmm ci borom këram. Yaa Seyda.
Waaw.
Man damaa gëm ne lu dul dëgg du yàgg.
Dëgg la.
Dama ko gëm. Mooy ne même sa goro booy jaay gentil ak moom, sa goro bu jigéen di ko naqaral di def yenn yi, di nga rëcc benn ñaar ñett, mais booy jógee ci kër gi da lay bett.
Dañu jàpp.
Parce que moom daf la lebal lu baax.
Dëgg la.
Am na nag depuis tout à l'heure ñi ngi expliquer, mais on oublie la réciprocité. Man dama koy wax ci lépp, ma bëgg papa, papa bëgg ma, dafa am importance.
Dëgg la.
Ma jàppee ko baay, mu jàppee ma doom, c'est très important. Waxuñu ko jigéen ki bu mu muñ. Xam nga lan la ñu wax? Mooy ne boo ko jàppee doom, mu jàppee la baay, day gën a neex.
Ñëpp amuñu sens boobu.
Soo ma ne Guèye doom, ma ne la Fall papa.
Sophie, Sophie, ñëpp amuñu sens boobu malheureusement.
Oui. Waaw.
Ñëpp amuñu.
Ñëpp ñu amuñu, ñëpp léegi nag foofu ngay liggéeyee.
Pour man la réciprocité Yaa Zeyda, pour man en fait, pour man réciprocité boo koy wut ci diggante ay relations humaines que mu nekk, même sa digganteeg sa yaay, sa digganteeg sa goro, sa digganteeg sa xarit, réciprocité boo koy wër rek, pour man la relation dafay dem ba ci tënku ci ay obligations, alors qu'une relation doit pas avoir comme soubassement ay obligations.
Ñëpp amuñu sens boobu.
Tout à fait, je ne suis pas à la recherche de l'obligation, mais de l'équilibre. Je m'explique.
Mais Allez-y, allez-y.
pas de l'obligation. Si tu me permets.
Bien sûr.
Su ma waxee équilibre, mooy ne tey lu ma la ma
Difficile équilibre.
Papa, waaw, non, waaw, dama ni tey su ma la defee en tant que sa jabaru nu mu tudd, sa jabaru doom, boo ma fonkee facilement, tu laisses des choses aller. Damay joxe exemple, tu comprends. Su fekkee ne bëggoo ma, lu ma def aussi minime que soit, doo ko supporter.
En fait man li ma bëgg a wax foofu.
Waaw.
Nga xam ko.
Dëgg la. Wax nga dëgg de. Bëggul sëy bi.
Yow yaay préparé mère bi ba nga xam ne wallahi di nga dem ba mère bi su la bañee day am kersa.
Mais
manifester affaire bi. Soo jàppee ne mère bi bëgguma, Man mère bi dinaa defante ak moom, mais liy taw ci yow la jógee.
C'est pas évident.
Ay doom duñ la ci bàyyi.
Yaa Seyda, yaa Seyda.
D'accord, papa, nañu may mu daaneel, yaa Seyda daaneel, après ñu ñëw ci volet.
Voilà, donc man ce que je veux dire juste, peut-être que lii dafa dépasser sax le cadre conjugal.
C'est ça.
Parce que moi je pense que relation humaine warul am soubassement ci ay obligations. Bu boobaa Yàlla dootu fa nekk. Parce que relation humaine dafa war a nekk toujours ay occasion. Parce que tamit des fois da ngay gis nit koo xamante ni danaan la bëgg gi ma bëgg wala cofeel bi ma am ci nit ki doy na pour que man ak moom ñu mën a nekk. Bon, peut-être loolu c'est pléonasme la. Mais c'est juste pour dire que ne des fois dafa am li nga xam ne moom la ñuy tuddee humanisme, dafay jiitu ci relation bu ci munti nekk. Te pour man loolu c'est un cadre qui est très important. Am na nag benn affaire boo xamante si ni yaa Zeyda da nga ko wax léegi, je pense que loolu il faut qu'on en parle quoi, en tant que Sénégalais, mais il faut qu'on en parle également en tant que femme. C'est-à-dire que aujourd'hui le poids social fait tel que des fois dañuy jaawale lu bari, am ay difficultés yu bari yoo xam ne jigéen ñi ñu ngi koy dund ci biir ménage yi, alors qu'elles ne sont pas obligées ñu dund ko. Par exemple, je donne juste un exemple. Aada, xam nga Almaxtuum da doon wax naan aada moom al nee na El Hadj Malick moo ko doon wax, mu ne sëñ Cheikh, ah bien sûr, mu ne El Hadj Malick da doon wax ne aada moom du mës a daan diine ci dëkk bi. Ala kuli àll loolu am na. Mais gis nga li pour dëggal rek loolu que ne tey jii le fait que nit di sëy si ci kër ñu koy muur, aada la. Vous voyez un peu, aada la. Mais pourquoi on est obligé? Foofu laa d'accordul ak père. Père, c'est-à-dire que aujourd'hui les femmes ne sont pas obligées de manière récurrente à 100% ñu dem sëyi ci këru goro. C'est-à-dire que loolu du Du obligation.
Obligation.
Tant que ñu ngi koy def obligation rek, dina am yeneen problème yoo xam ne dañuy dugg ci biir nekk génnee, comment dire, génnee ay sikk, parce que nag dëkk dafa métti. Ki nga bokkal ndey ak baay sax, boo dëkkee ak moom, seen ñaar seen sikk dina kii, te dëkk dafa métti.
Mais soo amee borom kër su la ko proposé, di nga ko nangu?
Mais c'est à toi. Même bu sa borom kër bu la ko proposé et que toi ça ne t'arrange pas, c'est une discussion.
Dama lay laaj, mais yow su la ko proposé, di nga ko nangu?
Su ma arrangé wul, du ma ko nangu.
Baax.
Voilà, loolu c'est de un. Deuxièmement, Zeyda, nga baal ma un peu, damay ñëw ci affaire u njëkk yi. Je pense que les femmes doivent dépasser ce sujet-là et cette discussion.
Nee na du sëyi kër goro.
Non, bien sûr, su ma neexee, mais je dis que tey jigéen bu ci nekk, je prends mon exemple man par exemple, moi je me dis que tey vraiment j'ai pas le temps de m'occuper de la femme de mon frère.
Ci vraiment aw ma temps bi quoi, parce que moi je pense que tey nit ku nekk tey bëgg nga accomplir en tant qu'être humain. Bëgg nga accomplir en tant qu'être humain. Donc man war nga jigéen tey fi ñu toll ni Sénégal, jigéen war na dem ba toll foo xamante si ni elle a des choses tellement plus importantes à régler que mu war a passer tout son temps à ce que muy concentré wu ci benn kii.
À faire plaisir.
Maintenant aussi pour ñëw.
Déedéet, leerul de, concentré wu ci benn kii. Soit
Ci benn nit laa la wax, mooy jabaru frère bi, loolu laa bëgg a wax. Concentré wu yàq sëyam, di wax naka su dul noonu wala dara.
Concentré wu si gorom wala
Et puis moi je pense que sax humanisme ci jigéen war na dem ba toll foo xam ne sa frère ak jabaram war nga leen a mën a may ñu dund ensemble. Xam nga nit ku nekk, c'est-à-dire que comme Dieu a créé l'homme à son image, c'est important que les êtres humains di gisante à leur image ñoom ñaar. Vous voyez un peu, pour man loolu impact la et c'est très important. Te nit da ngay dem ba sa humanisme toll foofu noonu.
Bëgg a beru.
Non mais c'est la vérité.
Père, il y a des gens qui sont nés aigris, papa.
Non, c'est vrai.
Njëkkee Mën naa fexe diggante frère am ak jabaram sax gën a neex.
C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. Alima, xam nga madame doguma la, xam nga man lan laa gëm.
Bëgg a beru rek.
Xam nga man lan laa gëm.
Ah, gëm.